Plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Ñu amati mbégte janowaat ak yéen ci yeneen ci suñu ay ndaje. Xam ngeen ni nag mardi bu jot dañu am mbégte di partager ce plateau avec Abdou Karim Gueye, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew bi. Dina ci bokk ci ponk ñu ne la waxtaanee li nga xamante ni moom moo di manifestation ñoom bi ñuy dëgmal le 14 février. Loolee dinañ ci waxtaan bu baax a baax, mais également dinañ wax ci li nga xamante ni moom moo di tey. Xam ngeen ni le premier Ousmane Sonko teewoon na foofee ca école police, am ay kàddu également yu mu fa yëkkati, am également ay sargal yu nga xamante ni defal nañ ko foofee, kàddu également yu ma échangé ak jëriñ ju nekk wàllum intérieur di Bamba Cissé. Également ñu ñëwaat démb ci convocation wu Doudou Wade ak lépp lu ci aajo, le cas Madiambal Diagne, entre autres sujets tey yi nga xamante dinañ ko waxtaanee tey ci bi lépp jotaay. Am naa mbégte lool janawaat ak yow. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Penda, maa lay ziar. Maram Diop, maa lay ziar bu baax, di la ziar, di ziar sa borom kër.
Di la ziar.
Di la bëggee, di nuyu Sénégalais yëpp. Di ñaan Yàlla rek bañ fax lu ñuy xeebe. Di ñaan lépp loo xam ne daal vraiment moo ñu tax a jóg, mu nekk luy jëriñ Sénégal. Waaw, ñu wax ko ci jàmm, xam nga, yeggal ko ci jàmm, Yàlla defal Sénégal yëpp jàmm.
Allahumma amiin. Yéen a ngi waaj manifestation du 14 bi. Ñëwaat ak ñun ci solos bi.
Waaw, en réalité bu Penda, manifestation le 14 bi, ñu ngi koy defee terrain Ngelaw, parce que sitting la au fait.
Terrain Ngelaw mooy fan?
Mooy en face kër Mansour Mbaye, père Mansour Mbaye. Yàlla na fi yàgg, Yàlla na ko Yàlla bàyyi foofu ci kanam. Terrain bu mag boobu nekk terrain Ngelaw. Bon, ñi dëkk côté Biscuiterie yi, ñaari tali yi, Grand Dakar, ñëpp xam nañ foofu. Et puis ñu bëri sax xam nañ ko quoi. Manifestation bi en fait suite logique wu yëf yi la quoi, parce que boo seetee, ñun dañu programme woon pour def benn manifestation pour la criminalisation de l'homosexualité. Après ñu pousse ko. Dañuy dem ak moom ba si koor gi. Mais bii urgence la.
Parce que ci diggante bi coupe dafa am.
Waaw, non, coupe bi, li taxoon ñu pousse ko d'abord, li tax ñu ne dañuy dem ak moom si koor gi mooy d'abord coupe bi ñu gagné. Ba pare aussi urgence dafa ñëw taxaw tamit. Parce que bi ñu man bi ma nekkee ci prison bi, seetaan Yacine Fall, xam nga, may xool ak conférence de presse am bi, ci laa ne Sénégal mi ngi en danger. Parce que justice, Penda, justice, gis nga, yonent yëpp bi leen Yàlla wàccee, injustice lañ doon xeex. Diine buggul injustice, parce que injustice fu mu am rek musiba am. Demal xool les pays les plus développés, seen justice dafa justice bi day ñoŋ. Xëy na du ñoŋ carrément, mais au moins li ëpp ci justice, maanaam 95 % de la justice day nekk loo xam ni maanaam am na yoo xam ni kenn ñemewu ko. Li ñu doon xeex nag ak Sénégal fi mu jaaree ci xeex ak Sénégal, li ñu tey yëpp pour justice bu ñoŋ, problème yi fi am yëpp Sénégal, injustice moo ko indi. Li fi xew diggante 2021 ba 2000, li ñu xew, li fi xew ak li fi xew yëpp mooy pouvoir bu utiliser justice. Ñu xam ne ñu ne justice bi dañ koy commandité, wala boog parquet bi am pouvoir boo xamante nii loolu dañ ko doon xeex. Ba tax na tey ñii tey nekk ci pouvoir bi, lañ doon xeex démb mooy dañu bu ñëwee dañuy def ay réformes, dañuy fexe ba xam nga wàññi pouvoir procureur bi, dañuy fexe ba juge yi, xam nga, maanaam lu lépp luy ñongal justice bi, fexe ba pouvoir bi justice bi indépendante. Loolu nag combat la yoo xamante ni moom moo doon base combat yi ñu doon xeex yëpp. Loolu nag la ñuy yeggale bi affaire ya Farba Ngom yi xewee, ñu gis ñi nekk ci kaso bi, ñi jaar ci prison yëpp ak bracelet yi ñu takkal, yi ñu te nga xam ne takkal nañ ko ñi ñu nekkoon ci kaso yi nga xam da ngay jàpp nit. Merci Lat Diop, Pape Malick Ndour, Ahmed Ndoye, nu tudd l'autre là, comment il s'appelle?
Ismaïla Madior Fall.
C'est-à-dire xam nga, waxuñu ñun duñu ay juge pour wax Penda def na wala Penda deful, mais am nañ sañ suñu taxaw ne ku def nañ ko àtte, kenn du jàpp nit fàtte ko ci kaso bi. Xoolal ñi nekk ci kaso bi yëpp. Xoolal kaaw Madiambal Diagne par exemple. Xoolal kaaw, c'est-à-dire ñu gis injustice bi fang daaj mu leer ba ëpp ba jéggi dayoo. Léegi nag kaaw nu mu tudd Farba Ngom nag, moom mooy guddoo bi débordé ci vase bi. Parce que nag wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba bàyyi Tahirou Sarr, ñun gis ñu raison bu tax ñu war a téye Farba Ngom.
Mais parlons de Farba. Fi nga taxaw na am na solo, mais comme da nga ko tudd, mun nañ ko laalaale rek. Ñu ngi jot ci en tout cas ci tey xibaar yi nga xamante ni yéen kaay yi xëyee nañ ko. Nee nañu Assemblée nationale ñi ngi jëm ci li nga xamante ni moom moo di yëkkati waat Ni kii le 2, le 9 février.
Levée immunité parlementaire am, waaw.
Xam nga biñ koy waxee coowal téléphone yi, Yacine Fall sorti bu ci defoon. Dañu ni Farba bi mu demee, bi ko procureur entendu, tegul benn charge ci kawam. Pourquoi? Parce que ñu ne i def loolu beneen procédure la buy laajaat ñu yëkkatiwaat malaanu kiiraayam. Donc ci li nu mel la ñu jëm, ñu ne ni kii le 9 février. Après ñu dinañ ko toftal ci après midi bi li nga xamante ni moom moo di ab avant réunion intercommission le 13 février, mais également en fin d'après-midi, mooy le 9 bi, dinañu jëm ci li nga xamante ni moom moo di projet de loi relatif à la création de la chaîne parlementaire. Chaîne parlementaire bi ñu waxoon ni dinañ ko teg ngir gën a mën a jëmmal li nga xamante ni moom moo di xibaar.
Pare ñoom li ñu si jublu du dara lu dul, xam nga, en fait téye Farba Ngom ci prison bi kese. En réalité lan lañ téye woon, toppee woon Farba Ngom ne ñëpp gis nañ ko.
Mais des 125 milliards.
Ku bàyyi Tahirou Sarr Xam nga link dossier Tahirou Sarr mooy Farba Ngom bi rek.
CENTIF.
Bu ñu bàyyee Tahirou Sarr, lan la Farba Ngom def ci kaso bi?
Ñu ne blanchir na Farba.
Mais attends, c'est-à-dire, mais kon léegi Farba Ngom la moo ko téye ci kaso bi? Léegi maintenant ils sont obligés de créer ay dossiers. Xam nga ay Farba Ngom yor na portable, dañu fekk ci portable yi, dañ ko fekk mu léegi il faut ñu lever immunité parlementaire am. C'est-à-dire Pastef, en réalité, sénégalais bu ñu toogee di xool Pastef nekk ci parlement bi di lever ay immunité parlementaire u député pour tëj ko ci yeneen loo xam ni maanaam di doxal Assemblée nationale ci leneen lu dul criminalisation de l'homosexualité, ci leneen lu dul wàññi budget Assemblée nationale, ci leneen lu dul maanaam fexe ba ñu dindi fonds politique, ci leneen lu dul ay réformes yoo xam ni day tax ba li ñu waxante woon Sénégal ñu respecté ko ci parlement au 130 députés, ci leneen lu dul tax alxuraan bi ñoŋ formel, sëriñu daara yi am bokk ci école yi, ñu dugal système d'enseignement coranique bi mu dugg ci système éducation bi, ci leneen lu dul xam nga saa yooyu, ci leneen dul di criminaliser, maanaam fexe ba dindi prostitution ñu criminaliser ko, fexe ba yalwaan bi ñu fexe ba au moins ñu réglementé ko. Comprendre nga? C'est-à-dire yooyu noonu, yooyu bu ñoom bu ñu ko deful, nekk ci benn nit di xeex ak ay nit, di xeex ak ay adversaires politiques ak li ñu campagne loolu yëpp, surtout homosexualité. Foofu laa ñëw, damay ñëw foofu.
Loo ci xaar ci député yi? Mais parce que gisoon nañ ay député yu waxoon ne ñoom réccu nañu par la suite ni ñu yëkkatee malaañu kiiraay ñenn ci ay député pour ensuite gis yëf yi tere.
Non, xam nga ay propos wu député yoo xamante ni dañ nekk Pastef, seen i wax bu ko dañuy wax rek pour xool par rapport ak fan lañ mën a, lan mooy arrangé, lan mooy arrangé Sonko, lu ko arrangé wul, fan lañuy, nan la ñuy def. Loolu rek la ñuy xool. Ay par événement dañuy xool rek situation wu Sonko quoi, ban position la Sonko mel politiquement actuellement, nan la fa demee. Ñoom noonu la ñuy waxee. Wax amul lenn lu député Pastef di wax lu mu gëm, parce que député Pastef amul, c'est-à-dire l'histoire, dans l'histoire parlement wu Sénégal, député Pastef moo ci gën a yées, parce que ñëpp dañ doon taxaw di xeex, mais au moins am na débat yoo xam daan nañ ko teg ci parlement bi. Ba pare député yi nga xam ñoo nekkoon ci opposition bi ci jamono ñoom bi ñu nekk ci opposition bi, ñoom bi ñu taxawee yeneen parti au pouvoir yi nekkoon, comme par ay APR bi nekk ci pouvoir bi, yeneen député yi nekkoon ci opposition bi comme Guy Marius Sagna, daan nañ perturber parlement bi ba débat yi nga xam moo intéressé woon peuple bi doon nañ au moins, même suñ ko voté wul sax, doon na soulever ay coow ci parlement bi. Ousmane Sonko tey loolu moo ko def li mu doon. Daan toog ci parlement bi di souligner yenn points yu bari, di wax bay wax ay impôts yu ñuy dagg député yi ak par rapport ak impôts yi ñuy dagg enseignants yi, fisc yi ni ñu leen daggee impôt, di wax ay 80 000 fii ay 2500 la ñuy dagg député, di wax, di indi débat sous ressources naturelles yi, di indi débat. Moom loolu daan def ci parlement bi, taxaw bay wax salaire am nu mu koy def, débat yooyu noonu. C'est-à-dire Guy Marius Sagna ci biir parlement bi la taxaw di bokk ay keesu kii, ay élection, di saboter élection parlement bi ñuy def ay kii foofu noonu, vote yi si biir parlement bi, ba gendarmerie ñëw di ko jàpp. Léegi loolu, xam nga loolu ça ne voulait, parce que ñoom ñeneen ñoo amoon majorité, mais terewuloon ça suscité le débat. Médias yi wax si, ñëpp wax si, mais bii moo gën a bon, bii moo gën a bon, parce que bii ils ont dañuy fexe ba population sénégalaise bi yëpp nekk ci lu xam du dëgg. Farba Ngom, buñ nee ne dañuy lever immunité parlementaire Farba Ngom, ndax lan? Parce que dañ ne dañoo fekk ay portable ci Farba Ngom. La fa passé maa ngi koy wax.
Modou Fall nee na la ñu gis ca portable Farba Ngom yi, dañuy wax Farba ña la doon seetaan ay tubaab la ñu wala ay nit ñu.
Dégg naa loolu, damaa rey ba sonn. Modou Fall day rey nit, dégg naa ko. Mais man xam fa laa taxaw, man xam fa laa taxaw, maanaam naka la Pastef réussir yàq administration pénitentiaire. Keroog maa ngi ko wax ci conférence de presse bi, maanaam ni Pastef réussir def li gën a yées loo xam ni APR daaw ko def sax wala PDS defu ko woon, mooy dugg ci police bi yàqu ko, dugg ci diviser police bi, ñuy politique, ni ñu diviser kër yi, diviser këru diine yi, diviser këru papa ak yaay, papa weddi doom, papa porte plainte doom, jabar porte plainte jëkkër. Ni Pastef réussir seytaane boobu noonu, noonu la ñu réussir diviser police, diviser administration pénitentiaire, diviser, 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 diviser.
Mais lu ni mel sànq Madiambal wax na ko.
Xaaral ma ñëw rek, xaaral ma yeggali. Man damay bañ fil bi rëcc ma. Li ma bëgg wax mooy, xam nga, boo fàttali ko, ma waxaat ko fii, parce que wax waxaat sama maam nee na ma du bari wax aajo bu fajowul la. Damay fàttaliwaat Sénégalais yi, dafa baax. Penda, en réalité, bi administration pénitentiaire amee benn officier dans l'administration pénitentiaire boo xam ni cadre la si biir, il est gradé, bi mu fuité dossier médical Ousmane Sonko, fekk waa APR ñoo nekkoon ci pouvoir bi jamonoy Macky Sall. Xam nga ndax yaa ngi koy fàttaliku? Dañ ko futti, dañ ko dàq, maanaam dañ ko àtte yoon du yoon, muy fuité dossier médical opposant boo xam ni dafa influent. Loolu bokk si yi gënoon yëkkati émeute yi. Ñu naan kii dafa feebar rek, di gën a ñoŋal Sonko, ñu naan dafa feebar fii, naan mu naan jabar ji ne dafa am xaw ma lan. Après ñu génn ci lañ génnee dossier médical am, rapport expertise médicale yi génnee ko, moom moo ko fuité woon. Bi ñu defee enquête yi ba topp trace yi, xam ni moom la, dañ ko dàq. Bi ñu ko dàqee, nekkatu ci administration pénitentiaire. Bi ñu ko dàqee, bi régime bi fi nekkoon demee, kooku Pastef bi ñu ñëwee ci pouvoir bi, dañ ko jëlaat joxaat ko rôle yu ëpp doole yam yoroon.
Ah ouais.
Mais bien sûr, kookoy toj administration pénitentiaire nii di Nga yaakaar lan moo tax ñu jàpp ñu dem fekk Farba Ngom mu tëdd 4 heures du matin, ñu koy fuy bay génne ay portable?
Mais nee nañ nag fuy yàgg na ci, yàgg na ci.
Koy wax fuy, man mandat dépôt ngay wax fuy.
Moo tax ma laaj la.
Doo wax fuy, mais lan mooy indi fuy ak fuy bi kan moo ko war a def? Est-ce que benn nit rek la ñu war a topp di ko fuy?
Fuy ni mu nam demee.
Voilà, fuy duñ la tàggu, dañuy jékki-jékki rek bett la def fuy. Mais bu ñu koy def, dañ koy def toute la prison, c'est-à-dire bu ñuy fuy amul topp benn nit di ko ciblé.
Néeg yëpp la ñuy dugg.
Tous les leaders politiques yi nekk ci kaso yi, ah, am na ku nekk ci kaso bi di leen fuy fuy yu méttee métti, te li commandité nit ñi xam nañ ko. Administration pénitentiaire dafa divisé fi mu toll nii, parce que dañoo ñëw fekk koo xam dafa doon fuité dossier médical far ba ñëpp xam ko, ba ñu daaxoon ko. Ñoom ñu ñëw toog ci pouvoir bi, jël seen nit teg ko ci kaw administration pénitentiaire. Léegi nag, comme moom dirigé wul administration pénitentiaire, léegi day nekk di saboter. Sabotage yooyu ñu nekk ñoom moo tax ba l'administration pénitentiaire est divisée, parce que DG administration pénitentiaire am na yoo xam moom politique wul, am na yoo xam nekku si, mais kii mi ngi def lépp pour jël place am. Lu grave moo am ci administration pénitentiaire, te noonu la police bi mel, noonu la mel feneen ak feneen ak feneen, parce que fépp lañ divisé. Léegi nag yow, man mënuma comprendre, yow nga ñëw fekk koo xam dafa fuité ay dossier médical, def délit bu toll noonu, nga blanchir ko ba mu set, joxaat ko responsabilité yu ëpp doole mu yoroon. Ah, ba pare yow nga ñëw ne da ngay sanctionner benn ñaari fee boo xam dafa joxe portable. Boo jàkkaarloo kooku, loo koy wax? Yow mi bàyyi patron am nekk koo xam da doon fuité dossier médical. Keroog lii laa doon expliqué, xaw ma na comprendre li muy expliqué, c'est-à-dire ni ñu irresponsabilité bi, ñàkk respecté institution yi. Am na loo xam ni loolu c'est l'État, c'est des institutions, loolu politique war fa am accès. Bu fa amee accès, lépp ay yàqu. Te loolu ñoom dañ ko réussir. Pastef réussir nañ dugg ci kër yi, réussir nañ dugg ci kër sëriñ si, tàqale nañ papa ak doom, yaay ak doom, papa nañ ko tuddee, ku tuddee doom nit frère am benn ñu bokk ndey ak baay, tàqale nañ sëriñ ak taalibe, tàqale nañ. Noonu la tasee fépp. Te loolu day gën a doy waar, day gën a dangereux, parce que nit ñi da ngay dem ba yow sax dootoo amati confiance ci koy nekkal. Da ngay dem ba da ngay gis ni mën nga nekkal nit sax, fekk kenn xamul lan moo koy instrumentaliser. Ay beneen xeetu politique lañ indi si géew bi, te dañ leen nax. Fa am ñoo xam dañ leen nax ba ñu gëm ni Ousmane Sonko mi wala Pastef ñuy sauver Sénégal lañ. Te chaque jour muy gën a leer ni sooy wax dëgg yàlla du ñu 100 francs, xamuñu dara, xamuñu dara. Bokk na si li pa Doudou Wade doon wax noonu. Xam nga, xam naa ni moom comme gars yi ni dafa metti Diomaye li mu ne alkatu Jakarta bu ñu jox, xam nga, Boeing, mu metti gars yi trop. Te loolu jarul xuloo. Yow dañ ne la da ngay dawal ko Jakarta, nga jox la Boeing, yow koy décoller Jakarta bi rek, dawal ko, yëkkati ko, dawal, wàccaat, atterrir, ñu ne mën nga dawal, doxalal.
Mais ci coow yooyu am. Ci convocation barki démb bu Pape Ngagne bi, ci loo xamante ni ci émission la déparé. Suivre naa benn entretien bu waa TFM def ak Pape Ngagne. Pape Ngagne ni moom musul yaakaar ci nguur Sonko ni dinañ dund yu ni mel.
Mais
Parce que nee na moom dafa gëmoon projet bi ñu ko jaay, te ci projet bi daf ci bokkoon, maanaam ci tënk ci nu ko waxee, gën a ñoŋalaat li nga xamante ni moom moo di justice, mais également li nga xamante ni moom moo di liberté d'expression ci dëkk bi.
Xoolal, dama bëgg nga comprendre benn affaire. Li gën a doy waar ci Pastef mooy ku la waxoon ni Pastef dinañ jàpp ay nit ci liberté, maanaam ci ay délit d'opinion. Ndax Ousmane Sonko wax naa wax, amul lu mu waxul Sénégal. Te boobu ñun dañoo àndoon ak moom di ko défendre, parce que dañoo gëmul ni liberté d'expression dafa war a am benn. Dañoo bokk na si li daaneel Macky Sall mooy li muy arrêté nit ñi si yenn waxi.
Te ñoom ñu dundoon injustice bu ni mel ci nguuru Macky Sall.
Ñëpp taxaw di ko xeex, ñoom ñu taxaw di ko xeex. C'est-à-dire ñoom seen degré de ñàkk jom bi moo yéeme. Maanaam